مدادي وأقلامي لمن سهسى اليما كما سهسى الشيطان والجهل والخماء. مدادي وأقلامي لمن سهسى اليما كما سهسى الشيطان والجهل والخماء.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a yittewoo li nga xam ne moo di xam seen diine wala door ci am njàng ngir mën a dabaatal lépp loo xam ne nii lu leen rawoon la ci seen wàllu xam-xam, mën ngeen a jokkoo ak seen daaray alxuraan si Ahmadou Bamba. Daaray alxuraan si Ahmadou Bamba di daara ju yaatu, matale mboolem li nga xam ne moo di wàllum njàngale, nekk nag ci li nga xam ne moo di àddina bi, maanaam ci internet bi lay dox fépp fu waay nekk ak foo mën di ne ak noo ko bëggee, mën nga jokkoo ak daaray alxuraan si Ahmadou Bamba. Daaray alxuraan si Ahmadou Bamba yor ay jàngalekat yu xarañ yoo xam ne ni mboolem koo xam ne da ngay door a door ci am njàng, wala koo xam ne ni da nga toll ci dabaatal, wala it koo xam ne ni sax da nga bëgg xam sa diine ak ci bépp anam, foo mën di nekk ci monde bi, boo jokkoo ak ñoom danañ la ko defal ni nga xam ne noonu nga ko bëggee ak heure yi nga xam ne mooy jàppandi ci yow, moo xam guddi la wala bëccëg, rawatina liggéeykat yi nga xam ne bu ñu wàccee la ñuy am jot. Mën ngeen a jokkoo ak daaray alxuraan si Ahmadou Bamba. Daaray alxuraan si Ahmadou Bamba dina jàngale lépp loo xam ne nii jëm na ci wàllu diine. Képp koo xam ne nii day door a dal ci wàllum njàng, muy soxla njàngum alxuraan wala jàng li nga xam ne moo di sa xam-xam, wala ay leeral yoo xam ne ni muy ay leçon yoo xam ne da nga koy jël ci sa wàllu diine saa su ne, mën nga jokkoo ak daaray alxuraan Cheikh Ahmadou Bamba. Daaray alxuraan Cheikh Ahmadou Bamba di jaarale njàngale mi ci mboolem jumtukaay yi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ci wàllu technologie bi, muy wàllum internet, moo xam Skype lay doon, wala nga jokkoo ak ñoom ci li nga xam ne moo di WhatsApp, wala nga jokkoo ak ñoom ci li nga xam ne moo di Viber ba ci Imo, wala sax li nga xam ne moo di sa boîte de email. Daaray alxuraan Cheikh Ahmadou Bamba, boo bëggee jokkoo ak ñoom mën nga def numéro yi ñi nga xam ne ñoom lañ lay bëgg a jox, mu di 00 221 77 976 66 99. Ñu baamtu ko: 77 976 66 99, wala nga woo leen ba tey ci 00 221 70 894 50 42, 70 894 50 42, wala nga jokkoo ak ñoom ci li nga xam ne moo di seen Skype yi, mu di daara 73.1, maanaam da ngay def DAARA 73.1. Mbokki jullit yi, daara jàngoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Kon daara jàngoog, képp koo xam ne nii bëgg nga jàng li nga xam ne moo di sa wàllu diine, wala nga bëgg a jàng alquran, wala nga bëgg sax fer ijji di commencé door ci am njàng, foo mën di nekk ci àddina bi, boo jokkoo ak adresse yi ñu leen jox ci daaray alxuraan Cheikh Ahmadou Bamba, dinañ la ko defee ni nga ko bëggee ak ci waxtu wi nga xam ne moom nga ko tàmmoo, ci ay jàngalekat yu xarañ. Jaa ngeen jëf, nañu ànd sàkku li nga xam ne moo di suñu xam-xam ngir gën a mën a dëgëral suñu jàmm Yàlla ca gën a mën a sàmm suñu diine bu wér a wér. Jokkoo leen ak daaray alxuraan Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها.